Dénk wàllu yoon ne na muy doxee wane na yoon ci wàllu boppam fii ci réew mi moom boppam ba noppi itam. Maître Malick Sall la mu ca teg mooy lépp loo xam ne mbir mi laaj na ko, moom yoon ci boppam dina ko ci def. Lu jëm itam ci wàllum homosexualité, muy góor jigéen, ak loi bi nu bëgg a taxawal fii ci réew mi ngir mu gën a mitil duma yi nga xam ne ñooñee lañu koy jiiñ. Ki nga xam ne nag moom moo bokk ci kuréel gi nu dippee Ànd Sàmm Jikko Yi, di Babacar Mboup, la mu xamle ne ambassade yu France, États-Unis ak itam Union européenne, ñoom daal ña nga bëgg weñ loxoy député ndax bëgguñu mbir mi ant. Lu ci mën a am ne 13 ci yooyee député ñoom soobu nañ ci liggéey bi ba noppi ba joxe seen kàddu, te itam am na yaakaar ne mbir mi fa nu bëgg mu àgg fa dina fa àgg. Leneen li itam lu ñu fas yéenee faram-fàcce, askan wi jàpp rek ne tarif yi, maanaam li ñuy fay ci TER bi, muy train express régional, njëg gi dafa seer ba jéggi dayo. Ñuy sàkku ci kilifa yi ñu xalaat askan wi seen loxo jotul seen gannaaw. Lu jëm ci wàllum caada ak littérature, les bonnes feuilles de la rédaction, Ibou Diouf tey jox yër téere bi nga xam ne suñu naataango moo ko xaatim, muy Mamadou Koumé, moom taskatu xibaar bi dellusiwaat ci téere bi nga xam ne 200 xët la ak 60 ci lu jëm ci wàllum football ci réewum Sénégal. Ci kanam tuuti daañ ci ànd ak Ibou Diouf. Tàggat yaram, classement FIFA, Sénégal ñey njeexintalu at mi moo nekkati ca bopp ba. Sunu gaynde yi ñoom nag lu toll ci 37 weer ñoo jiitu ci dëndëb Afrique bi. Ka nekk ca seen gannaaw muy Maroc moo ci topp. Li ci yéenekaay yi ak Mamadou Mouhamed Ndiaye. Mbokk yi, li mooy ponk yi fi gën a fës bu bàkku bi daanoo ñu faram fàccee. Gërëmati leen, sant leen ci cofeel gi ak kóolute gi ngeen ànd ak Télévision Futurs Médias, muy seetu Sénégal. Xibaaru diggu bëccëg, mbokk yi, dañu koy doore ak nanu ko junjee, lu jëm itam ci mbiram passeport diplomatique ak itam coow la ca jur ak mbir mi na mu amee. Jëwriñ bu ñu denk wàllu yoon jàpp ne yoon ci boppam na mu doxalee rek wane na ne moom boppam. Maître Malick Sall la mu ca teg mooy lépp lu mu laaj dinañ ko def. Ñu teewlu ko ay kàddoom, Pape Sangone Mbaye ak Alhassane Ba ñoo ko taataan ngir yéen.
Amul kenn du sañ wax dara ci justice, mais ñu doon wax justice baaxul fan yi passé, gis ngeen fan yi ci réseau yi ñooy wax ne macha Allah justice, ñoo ne wax ne seen avocat, ñu ngi féliciter seen avocat parce que def nañu seen avocat def na bu liggéey bu rafet. Mais ma xam ngeen xam ne que avocat du mun a def rek liggéey bu rafet ci foofu, ci dëkk boo xam ne amul justice. Boo gisee avocat di am résultat yu baax, dafa fekk mu am justice bu baax, justice boo xam ne dafay défendre les droits des détenus, la droit de la défense.
Ay pression.
Aywa, ñu wax itam ci leneen, muy loi bi nu bëgg rek amal ko fii ci réewum Sénégal ngir lu jëm ci wàllum góor jigéen ak ñi cay joxoñ baaraamu tuuma. Bu fekkee ni buñ ko xoolee ne ñoo ko def, ñu teg leen ca ay daan yu miti. Ambassade yu France, États-Unis ak Union européenne nee ñu daal ñu ngay weñ loxoy weñaar loxoy député. Du suñu kàddu, Babacar Mboup mi bokk ci collectif Ànd Sàmm Jikko Yi moo ko xamle. Mu ne kon ganuk Info Matin la mu ca teg ne 13 député soobu nañ te ñoom am nañ ci yaakaar. Ñu teewlu kàddu yi ki ko taataan Chérif Dia ànd ci ak Jaafara Ba.
Ay pression am na, ndax boo seetloo ci ñi nangu woon porter proposition de loi bi, am na ci ñu mujj désister, ñoo xam ne joxe woon nañ seen tur ban bind leen ba communiqué woon ko sax, mais dañ mujj finalement ni nañ leen retirer rek, bu ñu demee ba assemblée bu ñu koy voté ñoom danañ ko voté. Mais am na ci député yi nga xam ne ñoom am nañ dëgër taxaw, ñoo xam ni ay bànqaas yu nekk fii ci Sénégal ak yu nekk bitim réew ñoo ngi leen di woo fi mu nekk nii di def pression ci seen kaw, comme ni ñu koy defee ci ñun ñii aussi. Lu mel ni ambassade bu États-Unis, bu France, waa Union européenne, donc ñoo ngi def pression ci député yi pour ñu bañoon a déposer en fait proposition de loi bi. D'ailleurs même loolu, même ci biir réew mi sax am na ay pression yoo xam ne si mi ngi fi doon jógee. Loi bi dana jàll. Li tax ma jàpp ko nag mooy loo xam ni mboolem sénégalais yëpp dañoo jóg massivement ni dañ ko bëgg, ci jiitu xalif généraux yi ci Sénégal. Man jàpp naa ni tey sëñ Babacar Sy Mansour bu jógoon rek daan ni man de bëgg naa dara, man yaakaar naa ni loolu war nañ ko saytu ba jéem ko jëmmal.
Yaakaar naa ni sëñ Mountakha tey bu jógoon ni dama bëgg dara ci réew mi, man yaakaar naa ni loolu war nañ ko jëmmal.
Ñu des ba tey ci mbir moomee, ñu ne nag fii ci Sénégal ñenn ci député yi rek la ñu bëgg mooy ñu gën a yokki daan ya tàmbalee ci 5 at dem sax ba 10 at bu ko laajee. Loolu nag ñu fas yéene koo teg ne ñu ci ndoddu ñi ñuy jiiñ wàllum góor jigéen. Léegi nag lañ ca wax rek ne communauté LGBT bi nga xam ne góor jigéen ñi ca lañ bootu ak ña mel ni ñoom, ñoom daal nee ñu fi mu ne nii ñoom it ña ngay def ay jéego yu nu mën ngir rek mbir mi bañ a antu. Lu ci mënam fii ci mbeddi Dakar yi, askan wi wax nañ ci seen xalaat. Habib Faye ak Mar Dieng ñoo doxantu ci yenn ci mbedd yi ci Ndakaaru.
Dëgëral la nga xamante nit moo di daan ya jëm ca mbirum góor jigéen fii ci biir Sénégal. Collectif bii di Ànd Sàmm Jikko Yi, am na ñu bari ñoo xam ne ci askan bi jóg nañu ngir jàppale leen ngir li ni mel rek ñu mën ko criminaliser muy góor jigéen, donte sax ëlëb na lool xeluk ña nga xamante nit moo di communauté LGBT bi ci mbeddu capital gi. Ñoom seen xalaat lii la ci.
Ñu jël góor ak góor, ngeen ni boole di sëy.
Wala jigéen ak jigéen tamit.
Giwil loolu jaaduwul yoon si àdduna bi. Sénégal fii nii loolu danger la si Sénégal fii nii. Sénégal ba ki yónnante bi voté boobu noonu ñuy wax ak góor jigéen ñi ñu bàyyi affaire yi ñuy def noonu la bëree si armée yi fii.
Loolu mooy yoon, dañ ko war a voté parce que loolu bokkul ci l'islam, sunu diine mayuñu ko, fekk ñu ko fi sunuy maam di ko def, kon waruñoo nangu sunuy doom di ko def.
Ñu ko criminaliser, kuñ ci jàpp ñu xam nga ñu def li gouvernement bi décidé pour def ko rek ñu ak ñu def ko quoi.
Fii ci biir Sénégal, article 319 bu code pénal daan na 1 at jàpp 5 atu kaso képp ka nga xamante nit fekk nañ la ngay jëf-jëf joojee ak ik sa moroom. Waaye xel yi ëllëg lool.
Dañuy jur ay doom, am ay sët, te xale yi dañuy dem di jàngi, ci diggante jànge beeg wàcc bi rek lu nekk xaj na si.
Ñoom ñañu dajeel ne bileeg mbir warut sax mën a doon ab pression ca réew tugal yi jëm ci wàllu ngóor njigéen.
Loolu moom bu fekkante ne nekk na loo xamante ne lu ñu taxaw la pour def ko, nañ ci gaaw quoi, ñu dimbali ñu si bu baax a baax.
Loolu mooy dëgg, ay sanction lañ la war a teg yu méttee métti métti métti, parce que góor jigéen moom li ci Yàlla wax, lakk ko mu dee rek mooy yoon.
Nguur bu Sénégal moom ca boppam it yéeyagut yàbbi li ñeel wàllum texte gi. Ñoom député yi des nañ cay sëgg, waaye jëwriñ gi ñu dénk mbirik biti réew yi di Aïssata Tall Sall moom fàttali na taxawaayu Sénégal ca kanamu député yi ca pencuk ndawum réew mi, wax ne itam bileeg réew du nangu te du mës di nangu mbirum góor jigéen kenn fii ci Sénégal ñu leen koy imposer.
Vous avez entendu notre peuple, vous avez l'écho de ce que le peuple veut.
Aywa, ñu sant la, gërëm la, Habib Faye. Wax itam ci leneen muy dox bi nga xam ne communauté Layène bi nekk ci Médina ñu ngi koy amal at mu jot. Daaw nag xam ngeen ne mbas mi moo fi jaar, moo taxoon du ni mel amul. Ren mooy juróomeelu yoon ñu dellu siwaat nag ci ponk bu am solo muy jàmm, jàmmi réew mi, jàmmi askan wi. Ci noonee dañuy teewlu Bamba Fall, mooy maire ab Médina. Kaddu yi Maimouna Ndiaye ak Alioune Diagne ñoo ko taataan.
Ñu jagleel ko Chérif Ousseynou Laye, di nit koo xam ne nii dundam dafa am njëriñ. Xamuma ko personnellement, mais histoire am neex na ma, ndaxte da ngay lim histoire am, doo ci dégg lu ñàkk faaja, doo ci dégg lu bon. Moo tax ñu naan ko mooy référence jeunes yi. Kon maa ngi ñaan ñu roy ci moom. Dem nañu ba nar koo bañ a def, ba ñu koy féetale mbirum politique, wante mënuñu ko ñàkk bañ a def, ndax ñun ñoo waatoon ni dafa nekk ci agenda culturel mairie bi. Yaa ngi may laaj léegi ci affaire non violence, ma ci xamal rek ni na ko nguur gi jiite. Nguur bu bëggee violence bañ a am, day teg lépp ci yoon, day teg lépp ci république ak état. Mais bu dee nguur moo njëkk a indi ay gros bras, nga xam ne arme non conventionnelle di duma ay nit ba pare naan non violence, du mën a nekk. Ñun de duñu tooñ kenn, te maa ngi ñaan ñëpp nañu dal ba ñu indi violence, waaye ku ñu tooñ dootoo ko ñaareel.
Aywa, ñu wax itam ci leneen, ñu ne foofee ca diwaanu Njàmbur, maanaam lu toll ci 70 doomu aadama tàggat nañu leen ci doomu aadama bi bu wujjee boromam ñu suturaal ko, defar ko ba mu jekk, ndax nee ñu dañoo gis ne limu ñi ñu fa tegoon ñuy suturaal ku ba wuy ji boromam dafa xawoon a tumuranke. La ñu bëgg rek mooy fexe daal ba képp koo xam ne yaa ngi doon dund te tey nga wane ginnaaw, ëllëg boo dëddoo mu am ñu fi bàyyi ñoo xam ne dina la defar ba nga jekk bala ñu laa dugal ci bàmmeel. Moo tax ñu amaloon boobu les formation foofee nag ca Louga la amee woon ci teewaayu Thierno Fall.
Sur les peines punissant l'homosexualité au Sénégal, le collectif And Sàmm Jikko Yi bénéficie du soutien d'une partie de l'opinion publique. La criminalisation.
Jégalu bu baax ci élément bile, dinañ ci dellu siwaat ci suñu yeneen jotaayu xibaar muy loolee am ca diwaanu Njàmbur. Ñu wax itam ci leneen muy askan wi ak train express régional. Payoor gi nu jàpp ne askan wi dañ ko war a joxe, nee ñu bu jugee ci gafaka gi la cay des du bari. Ñu ngi sàkku ci kilifa yi nga la ñu gestu ñu seen loxo jotul seen ginnaaw te ñu war a dem, war a dikk, war a amal seeni soxla. Abdou Diouf Diagne lañ ci àddal.
On est des musulmans quand même. Il faut qu'on le criminalise quand même, waaye.
Au Sénégal, l'article 319 du Code pénal punit d'1 à 5 ans d'emprisonnement toute personne qui commet un acte contre nature avec un individu de son sexe. Cependant, les inquiétudes sont déjà vives.
Nous avons
Jégalu bu baax, dañoo am ay jafe-jafe ci beneen wàll wi. Su fekkee ni mbir mi jàppandi na, ñu dellusiwaat ci muy askan wi nga xam ne daal dañoo jàpp ne train express régional ak payoor gañ ca war a def, nee ñu daal payoor gi jotul seen loxo, jotul seen gannaaw. Dañoo bëggoon rek nguur gi la mu ne njëg gi moom la ñu war a fay ngir dugg ci, ñu wàññi ko bu baax. Ñu teewlu ci gëstu Abdou Diouf Diagne.
Bu fekkee ne jàmm rek am na, train express régional dina commencé daw 27 ci weeru décembre. Njëg yi nag daal dinañ koy xamle. Waa ji ñu dajeel nag di ñu xamal ne moom daal li mu gis mooy njëg yi dafa seer lool, rawatina nag ci ñi nga xam ne ñooy néew doole yi.
Wax dëgg yàlla, c'est un peu cher, mais bu fekkee ne diggante Dakar ak fii nag moom, xaw ma coût bi ñaata la, mais quant à le fait de jóge jëm Dakar jëm Diamniadio, loolu moom c'est un peu cher. Waaw, loolu daal laa ci xalaat. Ah, buñ ko defee 500 baax na, parce que xam nga population bi fi mu ne nii moom dëkk bi fépp métti. Ah, bu ñuy wax ci wàllu méttiwaay dëkk bi, foo lamb bay day tee dafa sooxe, foo lamb day métti. Donc buñ ko wàññee ba population bi mën ci yëg seen bopp, c'est important. Foofu laa gisee quoi.
Gis-gis boobu tamit moom la naataangoom bi am, jàpp ne sax ak njëg yi ñu bëri nag dinañu wéy di jël oto yi ngir mën a dem seen bërëbu liggéeyukaay, te ñu ëpp ci ñoom muy ca Ndakaaru.
Dëgg la gaa, c'est bien beau ñu am benn évolution bi ci côté infrastructure, am ay machines yoo xam ne tey jii kat déplacement bi dina rapide, mais aussi nag foog gars yi changé ne Sénégal la ñu nekk, plus particulièrement tey kat si dëkk boo xam ne seuil de pauvreté bi dafa xaw a bari, nañu mama yàlla baal si kàddu gi quoi. Te kon buñ ko bëggee def 1000 francs, dina am ñoo xam ne tey jii il préfère ñu teg ci 200 ñu dem jëli kii taxi, mooy gën a gaaw si ñoom, mooy di gën a yombal. Mais bu fekkee ne tey dafa ñëw nekk transport urbain commun ba pare ñu yokk tarif yi, kon tey jii nii kat facilité ñu tâche bi ñi nga xam ne ñooy population bi ñu mën ci am accessibilité à 100%.
Njëg yi nag dina gën a seer ci ñi nga xam ne fi ñu dëkkee dafa sori lool ak bërëb yi nga xam ne fa la ñu mën a jële train boobele, ndax dinañu fay ay koppar yu takku soog a agsi ci gaar yi.
Tey Tëngéej ñaar la xar. Waa léegi ki dëkkoon fii war a jóge Kounoune bëgg a ñëw ba Tëngéej jël TER bi, bu wàccaatee jël lool te Tëngéej ji la cosaanoo woon, war nga ko mën a atténuer prix bi. Macky waroon na ko mën a wàññi. Lan la état compensé autour de ça? Am TER bi, c'est pour une société privée. Loolu lépp Macky Sall daf ñu ko waroon leeral. Bu dee Sénégal moo ko moom, ñu wàññi prix bi. Bu dee société privée moo ko moom, mu mën a wax, parce que tey TER bi fi mu aw suñuy suuf la. Connexion yi ñu def ba TER bi mën a nekk en bonne voie suñuy suuf la. Donc waroon na mën a wàññi prix bi.
Njëg gi ñeel train express régional la diggante Tëngéej ak Ndakaaru, ñu bëri nag jàpp ne dafa seer lool la. Ñuy ñaax kilifa yi nag ñu gën a bàyyi xel ñi nga xam ne seen loxo jotul seen ginnaaw.
Abdou Diouf Diagne, ñu sant la bu baax, gërëm la. Wax itam ci leneen muy convention bi nga xam ne Sénégal da ko xaatim seq ko ak Eiffage lu jëm ci wàllum autoroute la ciy tukkee. Ñu am ci ñu ne Sénégal nag daal dugg na ci capital boobile lu jëm nag ci wàllum tarif yi, maanaam payoor gi dañ koy desandi ci na mu mel gën gaa bari 5 at. Marcel Farba Maroun ci ay leeral.
État bu Sénégal moom léegi 25% ci société Eiffage buy toppatoo concession autoroute de l'avenir. Mu di lu bees luy nar a dalal xel ñu bëri bu ñu sukkandikoo ci directeur u SECA. Ci décision yi ñu jël, bokk na ci gel indexation tarif yi ci inflation bi. État bu Sénégal moom léegi 25% ci société Eiffage buy toppatoo concession autoroute de l'avenir.
Mu di lu bees luy nar a dalal xel ñu bëri bu ñu sukkandikoo ci directeur u SECA. Ci décision yi ñu jël, bokk na ci gel indexation tarif yi ci inflation bi ci 5 at. Loolu di firndeel ne usager yi war neen xaaraat lu jëm ci wàllu wàññi tarifu autoroute à péage. Parti yi ñoom dañ daal di réévaluer redevance domaniale annuelle bi nga xamante ne 2 % ci chiffre annuel bu SECA lay représenté, muy nar a indi lu toll ci 800 millions de francs CFA. Mu di benn redevance bu toll woon ci 1000 francs CFA at bu ne. Beneen décision buñ jël mooy que ni Eiffage mooy nar a toppatoo lépp lu jëm ci wàllu éclairage ci linéaire section courante ak ci diffuseur yi.
Marcel Farba Maroun, ñu sant ko, gërëm ko. Wax itam ci leneen lu jëm ci nee ñu ndox mu sell léeg-léeg mu doon ay jafe-jafe ci ñenn ci askan wi, rawatina ñi nekk ci gox yi fasantikoo ci biir réew mi. Bokk na ca la ko waral ne ñu mètre cube ndox dafa seer, rawatina foofee ci arrondissement bu Dioulacolon ci diwaanu Fulaadu. Askan wa nag, ñi nga xam ne ñoom ñoo yëngatu ci wàllum développement fekk baax fële ca Espagne, ñoom ñëw nañu ngir jàppale leen ci lu jëm ci wàllum forage ak panneau solaire. Duñ ci sori, dañuy dem ci Fulaadu fekki fa ki fa toogal Télévision Futurs Médias, Abdoulaye Diallo. Diwul du ñàkk ñu dellu siwaat ci su ñeneen.
Du ñëpp a ko attan ci askanu. Njëgu ndoxu robinet du ñëpp a ko attan ci askanu kaw gi. Ci anam yi ni mel la consortium AIDA MJPI fas yéene indil ndimbal ay askan néew ji doole yu arrondissement bu Dioulacolon ngir ñu mën a jot ci ndoxu robinet ci njëg bu jar. Ngir loolu dañoo yóbbu ay jumtukaay yu mucc ayib ci forage yu goxu Dioulacolon, Guiré Yoro Bokar ak bu Medina El Hadj.
Li ñu constaté que mooy dëkk yu bëri wala village yu bëri fii ci arrondissement de Dioulacolon amuñu ndox. D'une part parce que réseau bi fi mu dem moo soriwul, deuxième chose bi prix bi moo cher. Donc moo tax comme ñun pour ndimbal population bi moo ñu tax a jóg, moo tax ñu bindoon ay projet ñaan wàllu suñuy partenaire ay espagnol pour ñu mën a jàppale population bi ñu mën a accès ci ndox mi. Donc pour loolu nag ñoom gasoil bi lañ doon utiliser commune yooyu. Léegi nag prix gasoil bi moo cher te loolu moo nekkoon ñoom seen problème bu gën a mag. Donc ñun ñu changer système, ñu defal leen un système solaire, donc des panneaux et avec une pompe. Donc ak système solaire bi dina tax ñu gën a wàññi seen consommation en gasoil. Loolu dina tax donc prix bi wàññeeku.
Ça consiste à.
Loolu moo ñu tax a samp ci forage bu ne 60 panneau solaire ak benn pompe hybride, te loolu wàññi na bu baax a baax li ñu doon lakk ci gasoil. Bu njëkk ba dañu daan consommer lu tollook 600 litre gasoil, waaye fi mu ne nii lakkatuñu sax 15 litre.
Même pas 15 litres par mois.
Dañoo saisir occasion bi ñu am ci bésu wërngël kapp bi ñu jagleel ndox ngir ñaax askan ba ca boobee arrondissement ci njëriñ ba ci yaxanal ndox.
Donc ce forage là, ça améliore doublement les conditions des populations. Comment doublement?
Forage bi daf ñu amal njëriñ lool, rawatina ci wàllu wérgu yaram ak ci wàllu am-am, ci wàllu cet, ndaxte kenn mënta tudd cet te ndox jegewu la.
Qui dit l'hygiène, qui dit la santé, il faut de l'eau.
AIDA MJPI mooy sàkku am yeneen bailleur ngir ñu yaatal seeni jëf ba ca gox yu Tankanto Escale, Sareyoba ak Salikeñe.
Abdoulaye Diallo, ñu sant ko, gërëm ko, di jégaluwaat bu baax mbokk yi ci jafe-jafe yi am ci biir di dog-dog yi du sunu coobare. Ñu wéyal xibaar yi, wax itam ci leneen muy lu jëm ci Sénégal ne ñu ak la mu soxla ci xar mu mën koo am. Jëwriñ bi ñu denk wàllum càmm gi ak ki ñooñam nekk ca bët gànnaaru réew mi di waxtaan ak sàmmkat yi, ndax nee ñu jéego yooyee bu nu ko matalee Sénégal du soxlaati jéggaani xar, rawatina bu nu jubee xew-xew diine yu mel ni tabaski. Luñ ci sori dañuy teewlu Fatoumata Bakhoum, ay kàddoom Ousseynou Diop toogal Télévision Futurs Médias ca Ndax ak li ko wax moo ko taataan ngir yéen.
Am meew bu bëri par exemple, il faut am na noo war a xontee sa jur, am na noo ko war a nandalee pour mu indil la nombre de litres yi nga soxla par jour. Loolu moo tax ñu ne nañ développer des modules culture fourragère. Gars yi ñu béyi ñax, béy ñax fële. Bu ñu defee béy ñax fii, dem fële def fabrication aliment bétail, mooy maanaam ni ñuy defee concentré. Xëy na peut-être ku ko couplé ci ñaari sa ferme Yaa ngi béy fii, fii ngay defar sa mini, am sa mini unité di ko kii. Bu boobaa xëy na peut-être di nga mën a am réussite pour ta transformation laitière wala sa embouche bovine wala sa embouche ovine. Xam nga tabaski, le pays dépend jusqu'à présent de l'exportation pour les moutons de tabaski. Léegi ñun li ñu bëgg a développer mooy la reproduction et l'embouche ovine. Bu ñu ko développé, jël ay bergeries yu bëri ñu sàmm ko, bu boobaa dinañ mën a dem ba def opération autosuffisance en mouton de tabaski.
Ñu wax ci littérature ak Thiada, les bonnes feuilles de la rédaction Ibou Diouf. Tey téere bi docteur Mamadou Koumé bind ci la sëgg mu yëral ñu xët yi ñu ngi toll ci 260. Moom taskatu xibaar la, xam-xamam màcc jëm ci wàllum tàggat yaram itam. Dellu siwaat na ci taarixu football lu ëpp 60 at, lu ëpp itam 600 jongante. Dañ ci ànd ak Ibou Diouf ak Thierno Laurent Mendy.
Ci bile téere ñu ne lépp a ngi doore Batus 5 fan ci weeru novembre atum 1961. Foofee la équipe nationale bu Sénégal juddoo, ndaje bu naroon dox digganteem ak réewu Gambie. Gannaaw 60 at, ñu bind téere bile ñëwaat ci jaar-jaaru équipe nationale.
Par exemple, da ngay ñëw ci benn joueur, mu ni la: "Man joué naa tel nombre de match wala marqué naa tel nombre de buts", mais amoo fenn foo koy vérifier, foo koy gisee, foo koy xamee ak yooyu. Kon nag ñun su liggéey bi ma def, liggéeyu 3 at la boo xamante ni dama dem xool ci journaux yu yàgg yi. Bon, match équipe nationale, match yi mbat nañu 600 ak lu teg. Waaw, mais li ci gën a metti mooy entre 1960 ak 2000, nga xamee ni boobu temps internet amul.
Ci bile téere, journaliste bii nag mu ngi fësal ay xibaar yoo xamante ne rek lépp aju ci équipe nationale ak ñi nga xamante ne ñoo fa nekkoon di yëngu.
Boo xoolee, bon, xale yi léegi di liggéey ci presse yi, presse bi xamuñu par exemple ñan ñoo doon football année 60, année 70, année 80 yi. Kon nag liggéey bi aussi dama gëstu ci ñooñu, bind ci ñooñu, pour vraiment que presse bi mën a am un document bi nga boo xamante ni mën na ci basé wu.
Muy wane ne tamit gannaaw footballeur yi amoon na ñeneen ñu nekkoon ca ginnaaw.
Équipe nationale bi mu dooree ba tey, 27 entraîneurs la, 27 ñaari entraîneur la, 17 présidents de fédération. Ministres yi bare nañu ñoom tamit, mën nañu 20 ak lu teg. Président de la république yi, parce que muy président Senghor, di président Diouf, di président Wade, di président Macky.
Livre bi di ab fàttali taarix jaar-jaaru football bu Sénégal, ñu fësal ko ci jamono joo xamante ne rek fitna bi bëri na ci sport bu Sénégal.
Violence nemmeeku nañ ko même ci match équipe nationale yi. Yaa ngi fàttaliku, yàggul trop, mooy bi fi Côte d'Ivoire ñëwee ñuy jouer match éliminatoire coupe du monde fii à coupe du monde CAN fii à Dakar. Parce que sport, ku nekk da ngay far, mais far bi ku nekk daf ci war a maandu, da nga war a maandu. Waaw, warul tax vraiment ngay def yoo xamante ni du fair play, du sportivité ak yooyu.
Mujj ab téere boo xamante ni dina may taskatu xibaar yi ñu xam jaar-jaaru équipe nationale. Lii nag Mamadou Koumé dafa jàpp ne mënuloon ñàkk ndax taarix bi li ñëpp a ko war a xam.
Ibou Diouf, ñu sant ko bu baax, gërëm ko. Yegsi nañu ci tàggat yaram. Cheikh Tidiane Diaw la ñuy dalal. Cheikh, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Fati. Ñu ngi woon ci tàggat yaram sax de.
Ah.
Ñu ngi woon ci tàggat yaram livre livre professeur.
Waaw, ba tey ak docteur Professeur Mamadou Koumé, docteur Koumé ak livre boobu mu jëm ci wàllum football. Football boobu ci la ñuy des. Classement FIFA, Sénégal jiitoo tina ci kanamu Maroc lu ëpp at.
Voilà, Sénégal Tëj at bi Encore leader classement FIFA.
Ëpp ay at sax. Lu ëpp 3 at.
Te classement boobu Sénégal du wéy di ko dominer depuis 37 mois, maanaam fanweer Voilà, 3 at ak benn weer plus exactement.
3 at ak benn weer.
Sénégal di dominer classement FIFA boobule. Kon muy jaloore bu am solo. Loolu nag mi ngi am ginnaaw jamono ji nga xam ne ñu ngi waajal liste équipe nationale bi nga xam ne moo war a dem ci Coupe d'Afrique. Du ñàkk dinañ ci ñëwaat, mais dañuy wax ci benn joueur bu bokk ci équipe nationale boobu di Boulaye Dia. Jamono ji nekk ci forme ginnaaw ay début am nga xamee ne xawoon na jafe foofu ca Liga bu Espagne, waaye journée bu bërki démb bi dafa dugal ñaari but, def passe décisif. Mu mel ni li ñuy woowe bonne nouvelle la ci Aliou Cissé mi nga xam ne mi ngi waajal Coupe d'Afrique des Nations bi. Ñu teewlu ci Cheikh Sadibou Diarra.
Depuis benn moment xawoon na gëj a jouer parce que si équipe am, ensuite si sélection bi, ba nga xamante ni tey jii ku mel ni Famara Diédhiou demoon na ba def ay Ay match yu baax tamit.
Du weer dugalul. Dina tax attaquant bi am benn but ci juróom-ñeenti sélection, dellu ci xëccoo ak Famara Diédhiou, poste avant-centre bu Sénégal.
Ni premier choix Aliou Cissé, soo ko dee xool, Boulaye Dia la woon, parce que même suñ fi nekkoon ñoom ñaar, Boulaye Dia moo doon départ. Mais après si diggante bi gis nañ li Famara joxe. Yi ku mel ni Boulaye Dia, avec profil bi mu am, war na mun a jouer sax si benn côté bi.
Attaquant bi am 25 at yor na beneen atu mu di mën na jouer ci poste yu bëri.
Mën na jouer par exemple excentré wala ñu def benn 4-4-2 boo xamante ni.
Cheikh Sadibou Diarra, comme ni nga ko waxee sax, Aliou Cissé moom listam boobu ëllëg la koy siiwal ci jano ak taskatu xibaar boo xam ne dina ko am. Yeneen réew yi ci Afrique sax ñoom commencé nañ di siiwal. Maroc moom siiwal na listam sànq, waaye liste boobu attaquant vedette am bi di Hakim Ziyech moom du ci bokk, ndaxte moom dafa jàppante woon ak entraîneur bi di Vahid Halilhodžić. Looloo tax moom coach Vahid boolewu ko ci listam, ndaxte dafa jàpp ni kooku joueur boobu ñu Ziyech dafa indiscipliné. Côte d'Ivoire tamit def lu ni mel, génne listam bi nga xam ne moo koy teewal fële ca Cameroun. Zaha mi ñu yaakaaroon ni du ci bokk, ndaxte moom tamit match bu mujj bi contre Cameroun nanguwul woon ñëw, moom boole nañ ko ci. Wilfried Zaha mu nar a bokk ci attaque bu Côte d'Ivoire boobule. Dieng, dañuy ñëw fii ci Sénégal ak cinquième journée Ligue 1 bi nga xamee ni démb la jeex. Jaraaf bu Dakar nag def maanaam résultat bu am solo, dem fekk AS Douane, daan ko 3 bal ci 1 ak but bu rafet boo xam ne Moussa Ndiaye dugal na ko. Entraîneur u Jaraaf bi di Cheikh Gueye moom nag rafetlu taxawaay équipe am, ndaxte jàpp na ni 90 minutes yëpp dañoo constant woon ci match boobu. Dañ koy teewlu moom Cheikh Gueye ci micro Ahmadou Ba.
Keroog gis nañ contre Pikine ñu def 45 simili yu baax. 45 simili yu baax yooyu ñu defoon contre Pikine, moom la xale yi tey traduire tey ji si 90 minutes. Kon buñ ko defee, ñoom dañ leen koy delloo, parce que respecté nañ consigne yi, parce que xamoon nañ aussi que ni Douane équipe la boo xamante ni c'est une équipe joueuse. Tey ñu ñëw mu ñu gis loo xamante ni xaw nañu jaaxal, parce que Douane buy football un 4-4-2 losange, ce qui veut dire que amuloon presque ay excentré. Kon ce qui veut dire que ñun utiliser woon nañ bu wax si couloir yi. Boo gisee suñ premier but, c'est notre latéral qui a utilisé couloir am ba dugal benn but. Si biir loolu ñoom ñu am ñu commencé jouer un de moins. Équipe bu jouer un de moins ba pare am défenseur bu njool tey sànni bali si kaw, loolu aussi xawoon nañ ko liggéey, wax xale yi du yomb défense attaquant Douane bi ñu jël bal si moom, les duels aériens. Mais li ñu war def mooy fexe ba gagner deuxième ballon yi. Après ñoom loolu lañ def. Équipe buy jouer nag un de moins, li ñu waxoon xale yi deuxième période mooy jéem ko pressing pour jéem a fexe ba du football, te bu ñu yoree bal bi football. À un certain moment, c'est normal que joxoon nañ vie équipe bi bu ñu encaissé bi boo xamante ni mënoon nañ ko bañ a encaissé, mais tam loolu si football lay am, ku ne mooy def erreur. Bi loolu amee, panique amul, mais jéemoon nañu wax xale yi aussi ñu gën a góorgóorlu, mais foofu du woon jomb, parce que équipe bi ñu doon dajal mi ngi ñëw si kaw. Moo tax troisième bi nekk délivrance pour ñun. Mooy comme ni waxoon si nasaraan, bariwul lu may jubilé ay but, te bii vraiment jubilé naa, parce que boobu délivrance la aussi.
Nag résultat yi nii la tëddee: AS Pikine daan Génération Foot 2 bal ci dara, CNEPS daan Teungueth Football Club 1 bal ci dara, Ndiambour ak Guédiawaye Football Club def match nul, ku nekk dugal benn, Jambar ak Mbour Petite Côte tamit def match nul, zéro but partout, Casa Sport daan Linguère de Saint-Louis 1 bal ci dara, US Gorée daan Dakar Sacré-Cœur 2 bal ci dara. Ci classement bi nag, leader bu bees Casa Sports bu Ziguinchor jiitu, am 9 poñ, Guédiawaye FC tegu ci am 8 points, maanaam juróom-ñaar, juróom-ñetti poñ plutôt. Teungueth FC tamit am 8 poñ. Ca suuf suuf nag, AS Douane moo jël 13e ak 4 poñ, Ndiambour nekk lanterne rouge, ndaare bi maanaam 14e ak 2 poñ. Soxna Fati, li moo fi gënoon a fës ci xibaar.
Jërëjëf Cheikh Tidiane, ñu dégg la daje ëllëg incha Allah ci beneen jataayu xibaar ak tàggat yaram. Aywa, ñu dem ci li ci yéenekaay yi, ànd ci ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Dal leen jàmm. Scandale bu jàll xejal ba ca des. Tey jii yëglekaay yépp xëyee ko ci seen xët yu njëkk. L'Observateur moom moo ci jiitu, di ñëwaat ci ni mu gën a yaatoo ci 2 milliards ak 400 millions yoo xam ne ci wàllu kopparu Sénégal daal dinañ koy jëlee foofee ca Trésor. Lettre bu inspecteur du Trésor bi di El Hadji Abdoul Aziz Diop, 487 millions yoo xam ne avance la ñu war ko jox collectivité territoriales yi, 800 millions ak 72 yoo xam ne dégagement de fonds la. Loolu yëpp mën ngeen ko gis ci biir L'Observateur. Mathieu Bakali dikkaat na ci page 3 Bu quotidien bu groupe Futurs Médias. Média yëpp tey jii xëy itam wax ci mbiru Locafrique ak SAR, Société africaine de raffinage. Enquête mi dikkaat ci wàllu contrat bi jëm ci wàllu approvisionnement bu SAR, ni Locafrique daal dina takk ndiggam ba mu dëgër, fas yéene nag jàmmaarloo ak ñi nga xam ne ñoom ñoo di waa SAR. Moo tax it ñu ngi waajal benn plainte boo xam ne ca Londres lañ koy jëmee, te itam di sàkku ci SAR mu fay ko ci ay ndàmpaay lu toll ci 170 milliards ci suñu koppar. Avocat yu Locafrique di naqarlu boruk SAR boo xam ne bàyyiwuñu ci xel ba mu yegg ci 53 ci ay milliards ci suñu koppar. Xaadim Ba kon génn na lépp lu mu mën ngir mën a jàmmarloog ñi nga xam ne ñoom ñoo di waa SAR. L'Observateur moo ko xamle, mu ñeel plainte bi ca Londres ak itam ndàmpaay yi nga xam ne mu ngi koy sàkku. Suñu sukkandikoo ci L'Observateur, Locafrique ci boppam daal dina am benn ndam bu njëkk, ndax Petrosen ak SAR mujj nañ leen débouté ci wàllu tribunal du commerce bu Ndakaaru. Ak lu ci mën di am, wàllu pétrole bi moom dafa mel ni ay naxee mbaay da cee am, ndax 700 milliards yi ci nguur gi diggee, daanaka at mu nekk douane ak impôt daañu def lu ko ëpp. Suñu sukkandikoo ci Njogu Cissé bu Turbine, 2619 milliards at mu nekk ñaari kër yooyu daañu ko dugal ci gafak réew mi. Li ci firnde rek mooy ci atum 2020, li ci firnde rek mooy ci atum 2020 douane dugal na ci gafak réew mi lu toll ci junniy milliards. Ñuy wéy di wax ci ay milliards, ndax fileeg 2044 Soleil mu ngi ñuy xamal ne Sénégal dina am lu toll ci 305 yi ci ay milliards yoo xam ne mu ngi koy jëlee ci négociation bi ñu négocié waat ci wàllu convention d'exploitation bu autoroute Dakar AIBD. Loolee nag li ko waral, suñu sukkandikoo ci Laas, moo di nguur gi dafa jël ci capital bu SECA lu toll ci 25 ci téeméer boo jël. Macky Sall kon daal dinay joyanti erreur boo xam ne Abdoulaye Wade moom moo ko defoon, suñu sukkandikoo ci Sud Quotidien. Sud Quotidien mi ñuy fàttali ne redevance domaniale ba jóge na ci 200 dem ba 800 millions ci suñuy koppar. Koppar yi ba léegi ci la ñuy des bi la yoon nag ci mbiru yoon ak ñaari gendarme yi nga xam ne ci wàllu trafic passeport diplomatique yi tegoon nañ leen loxo. Li ci gën a fës ngeen mën ko fekk ci Source A. Ci mbir moomee la ñuy des ba léegi, ndax jafe-jafe dox na ci diggante gendarmerie ak police. Juróom benn doomi aadama yi ñu ci tegoon loxo nee nañu yóbbu nañ leen kaso. Les Échos moom moo ñu ko xamal te yokku ne PV bi nga xam ne police moom moo ko bindoon mu ñeel gendarme yi nga xam ne doon na leen déglu te amu ci wareef, yooyu le PV gisatuñ ko kiy gët. Libération moom li mu gis moo di fële ca Yoff banditisme foncier moom moo fa am, braquage dëgg la. Lu toll ci 22,852 ci ay mètre carré moom la ñu ràndal ci ñoo xam ne dañu ko donn ci seeni waajur. Li ci gën a fës mi ngi ci journal Libération. Ñeenti yoon libéré nañ ko moom Guy Marius Sagna gannaaw bi ñu ko tegee loxo ci 8 at yi ñu weesu. Affecté nañ ko itam juróom benn yoon Guy Marius Sagna, ndax bi la yoon nag dafay bëgg a jël liberté boppam, ndax moom nee na dafa bëgg ñu teggil ko 3 at yii di ñëw bépp yëngu-yëngu ci liggéey bi nga xam ne moom lañ ko dënkoon ci ministère de la Santé, ñu naan ko disponibilité. Kon Guy Marius Sagna dafa jëngu, suñu sukkandikoo ci Vox Populi. Jëngu yi itam ñii def nañ ko ñoo di waa Sàmm Jikko Yi, ndax ñoom démb la ñu yóbbu ca Assemblée nationale projet de loi boo xam ne liñ ci namm moo di ñuy daan ngóor jigéen fii ci réew mi. Proposition de loi ba mu nga ca kaw taabal bu Moustapha Niass di njiital Assemblée nationale. Suñu sukkandikoo ci Le Quotidien mi xamle ne test la bu mag a mag boo xam ni mu ngi xaar nguurug Macky Sall. Nguurug Macky Sall boobee li tax mu doon ci moom ab test, suñu sukkandikoo ci journal bii di Le Témoin, moo di pression mu ngay jógee ca bitim réew di dal ci kaw moom jiitu réew mi, waaye itam pression ci biir réew mi bàyyeekoo ci kilifay diine yi. Daañu xam fan la yëf yi di mujjee. Loolee Témoin moo ñu ko xamal. Ndax ñaari doomu Sénégal yi dinañu football finalu League Cup fële ci Angleterre? Laaj bi samp na, Record moom moo ko samp. Li ko waral moo di journal bi dafa gis ne Chelsea bu Edouard Mendy ak Liverpool bu Sadio Mané dem nañu demi-finale. Stade moom li ko soxal tey jii moo di championnat bu Espagne, muy xamle ne Real moom teguwaat na ci yoonu ndam. Sunu làmb jox kàddu gi Mamadou Ali Mbaye, moom mooy kiy tàggat Balla Gaye 2, muy xamle ne bépp mbër boo xam ne taxaw na ci kanamam dina ko duma te dina ko daan. Ñu yendoog jàmm.
Abdou Diouf Junior, ñu jaajëfal la bu baax ci yéenekaay ak lu nu xëyee. Mbokk yi, fii la ñu yam ak yéen ci xibaar yi. Rédaction bi ngoon ci kàttanu Yàlla dina fi teew li ko dalee 19h ak soir d'info. Ëttu xibaar yi itam naka.